Yéen ñi safoo di topp 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun. Daleen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi. Dañu koy door ak génn ko àdduna ki nga xam ni moom moo sos journal bi di Jeune Afrique, di Béchir Ben Yahmed. Moom nag moo ngi faatu démb ci altine bi yemoo woon ak Journée internationale de la presse, di 3 fan ci weeru mai. Moom nag moo nga juddu 2 fan ci weeru avril 1928, ca jamono joo xam ni Tunisie moo ngi woon ci loxo français yi. Mu faatu kon ci 90 at ak ñettam ca hôpital parisien Lariboisière, gannaaw nag bi ko opp Covid 19 bi tëralee depuis njeexantalu weeru mars bi ñu weesu. Rédaction bu Sénégal 5 ak bu 5 TV, ci sama kàddu, ñoo ngi koy jàll ak lu presse bi yépp, ba noppi nag di ko ñaanal sunu Borom xaare ko aljana firdawsi. Ñu woyal àddu si njiitu réew mi Macky Sall. Moom nag nee nañu gannaaw feetu 1er mai bi nga xam ne moom la ñu jagleeloon liggéeykat yi, jóge woon na rek ca Ndakaaru ci dibeer bi ñu weesu ngir rek dem ca diwaanu ko Màkka. Foofee nag dafa dem rek ngir amal fa li nga xam ni moo di umra. Mu mel ni nag kon tey jii nag la ñu koy xaar mu dellu si waat fii ci réew mi. Ñu woyal àddu jëmale ci lu soxal fichier électoral bi. Borom xam-xam yi nga xam ni ñoom ñoo gàlloo woon nag càmbar bi, ba ñu paree nag nee nañu boobule fichier jaar na ci yoon, te it nag amul dara loo xam ni rek lu ñu ci mën a joxoñ baaraam la. Loole nag ñooñ ko xamle gannaaw 3 weer yoo xam ni rek ci la ñu nekkoon di ko càmbar. Ña ko doon audité nag ay borom xam-xam yu fekk baax fii ci Afrique lañu, mu bokk ci benn Malien, benn Togolais, benn Guinéen ak benn franco-algérien. Bu ñu tënkoo nag ci seen conclusion, fichier électoral bi amul benn rek doublon ci 6 683 043 yi nga xam ni ñoom ñoo ci inscrire. Amul itam benn mineur boo xam ni moo nga ca. Te it nag bépp électeur bu ca nekk rek ci benn bureau de vote rek nga mën a voter fii ci Sénégal. Rapport final boobule audit nag, nee nañu ci talaata ji rek la ñu koy daal di jébbal jëwriñ bi gàlloo kaaraange bi réew mi. Li waral nag ñu koy xaar temps bu yàgg boobu mooy rek daa am ñoo xam ni dañoo jàpp ni rapport bi dañu ko war a déposer, am ñeneen ñu ni rek dépôt bi dañu ko war a def de manière officielle. Ñu des ci auditu fichier boobule ak la nga xam ne moom moo ca tukkee. Ñi nga xam ni ñoo faree kujje gi nag te nag tënku ci FRN, di Front de résistance nationale, nee nañu dinañu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi niki suba ci àllarba ji ngir joxe nag seen xalaat ci boobule rapport, ndax nee nañu ñoo ngi koy jàngat ak jàngataat benn par benn, te dinañu xamal askan wi lépp li nga xam ni moom moo nekk ci boobule rapport. Ñu woyal àddu ci barabu fajukaay yi ci réew mi. Mu mel ni seeni ay jafe-jafe bari na ba jéggi dayoo, te bu ñu sukkandikoo ci njiital établissement public de santé bi di Ousmane Dia, kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk wàllu ko wér gi yaram xam nañu bu baax a baax jafe-jafe yi nga xam ni moom la waa kër docteur di jànkonteel. Waaye nag nee na ñoom kilifa yooyu le dugal nañu ci seen loxo bu baax a baax, ndax seen budget yokkaat nañu ko bu baax a baax. Mu xamle ni ca atub 2005 ba tey, bor bi nga xam ni waa kër docteur am nañu ko toll woon na rek wala mu jege 27 milliards ci kopparu CFA, te état bi fay na ko ba mu jeex tàkk. Waaye tey jii Covid 19 bi tax na rek hôpitaux yi ñàkk lu jege 14 milliards ci recette directe ci diiru ko benn at. Noonee la ñuy jàllee rek ci mbasum Covid 19 bi ak tolluwaayam ci réew mi ngir defal leen xayma bésu tey bi yemoo ko talaata 4 fan ci weeru mai atum 2021. Si 968 test yi nga xam ni moom la ñu jot a amal, 28 yi ñoo si am doomu jàngoro ji. Mu bokk sa ñett ñoo xam ni ay jege ñaale way tawat yi lañu woon te waa kër docteur doon leen topp, ak 25 ñoo xam ni ñooy doomu jàngoro ji te kenn xamul ko leen ko wàll. 13 ñoo nekk ca barabu Sowétas ya ndax feebar bi dalee na lottal. Amul nag kenn ku ñu lim koo xam ni ñàkk na bakkanam ci mbas mi yees. 22 si ñi nga xam ne feebar bi tëraloon na leen wër nañu ba tey nag lu toll si 166 way tawat ñoo nekk ci loxol docteur, ñu leen di faj ba léegi. Ñuy ñaan suñu Borom yëkkati leen si jàmm. Ñu woyal àddu jëmale si coowal Ndengleer di suuf te suuf waral ko, ndax rek ay weer a ngi askan ba fa jóguñu rek di naqarlu ak di xeex seen suuf si nga xam ni Babacar Ngom bu Sedima nee nañu nag moo ko bëgg a aakimoo. Abdoulaye Dione di benn notable ca gox ba waat na ni rek seen suuf soosu duñu ko mas a bàyyee njiital Sedima boobule. Mu teg ca ni amuñu benn xarma Yàlla ak waa Jilaax, ndax Afrique yépp wala Sénégal yépp xam nañu ni kenn rek lañu amal problème te mooy Babacar Ngom bu Sedima. Ñu dem ca diwaanu ko Louga. Foofee nag lu doy waar moom moo fa xew, ndax nee nañu rek benn vigile la ñu fa teg loxo. Li ñu koy toppee nag mooy da doon sàkku rek benn soxna Soo xam ni daa am borom kër te nag ay yoon yoon rek la ko sàkku. Yoon nag da koo teg loxo gannaaw bi nga xamee ni soxna si sonn na nag ci jëf yu ñaaw yi mu koy def, ba ci la demee nag daal di koy porter plainte, ba tax yoon daal di koy teg loxo. Nee na nag moom soxna si, à chaque fois rek bu ko vigile di bëggoon a def naka su dul noonu, da ko doon wax rek ni soo bañee say photo yi nga xam ni mu yor naa ko te nga xam ni rek tegginewul, dinaa ko fësal ba àdduna yépp jot si. Loolu nag moo waral mu daan nangu. Gannaaw nag bi mu sonnee la dem daal di koy porter plainte. Ñu woyal àddu ci tàggat yaram. Mu mel ni nag fii ci Sénégal amul benn stade boo xam ni rek waa CAF jël nañu ko rek ngir ñu mën di fi amee amalee jongante yi nga xam ni moo di Coupe d'Afrique yii di ñëw. Loolu nag li ko waral mooy rek infrastructure, di maanaam fi nga xam ni fa la ñuy tàggatee yaram fii ci Sénégal dafee rek yi fi nekk dafa nekkul yu baax yoo xam ne yu mucc ayib la, yoo xam ne nag mën nañ di fi tàggatee yaram. Ba tax nag gaynde yi bu ñu moywul rek ci biti réew mi rek la ñuy daal di amalee seen ay jongante. Mu mel ni nag Sénégal nga xam ni mooy première nation africaine boo xam ni mu nga ca classement bu FIFA, amul nag li nga xam ni moo di infrastructure sportive boo xam ni bu baax la. Noonee la ñuy jàllee ci ki nga xam ni moo di Gana Gueye. Moom nag gannaaw carton rouge bi nga xam ni amoon na ko ci match aller ba nga xam ni moom moo doxoon ci diggante Paris Saint-Germain ak Manchester City, waa UEFA nag daal dinañ koy daan, ndax nee nañu rek lu toll ci ñaari match yu tegaloo du ko rek daal di jouer ndax boobule carton rouge bi nga xam ni am na ko. Mu mel ni nag kon ci demi-finale yi nga xam ni ca la ñu jëm du ci jouer, ak bu fekkee itam Paris Saint-Germain jàll na ci finale yi, moom Gana Gueye rek du ca mën a bokk. Ñu jeexal ak business woman bi di Nabou Dash. Moom nag am na borom kër ci dimanche bi ñu génn, 2 fan ci weeru mai, muy nag ab ñaareel, nekk itam madame Fall ci jamono ji nga xam ni mooy jamonoy weeru koor bi. Gannaaw nag ay révélation yu bari yoo xam ni moom Nabou Dash def na ko ci ñett divorce yi nga xam ni jot na koo amal, marié wu waat na ñeenteel bi yoon, maanaam amaat na jëkkër ñeenteel bi yoon. Mariage ba nag nee nañu rek mariage VIP lañu ko woowee, ndax li nga xam ni moo di or, euro ak ambiance moo fa amoon. Moom Nabou Dash nag, rédaction bu Sénégal 5 ak bu 5 TV ñoo ngi koy wax rek heure ménage. Fi la ñu ndar keppee xibaar yi, ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte di bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot ci vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.